Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu seetaan ci Hizbut Rahman TV, ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey ji nag ñu toog ak kii nga xam ne moom mooy Moukabaro Sow. Ñu ngi fi ci daar ji nga xam ne moom mooy daara Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, daar ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhidine Sow yore ci jàmbaar Cheikh Abdourahmane Mbacké ji. Yàlla dogal na sax Moukabaro mii toog mooy jàngale ci daara ji jamono yi ne fi la jànge ba noppi di fi jàngale. Moom mii nag dundam yëpp mi ngi ko def ci loxo yi ki ñuy wax Cheikh Mouhidine Sow, moo ko yar, moo ko jàngal, xam na ci moom lu bëri bëri. Tey jël ñu sàkkoon ci moom ab jotaay ngir li nga xam ne jot na koo ànd ak Cheikh Mouhidine Sow ci tukki yi mu daan def ak lépp lu mu daan def daan ànd ak moom, mu mën ñu may tuuti ci waxtaan ngir ñu mën cee xam tuuti ak tuuti ci moom. Loolu nag mu nanguloon ñu ko, ñu ñëwoon baax ko mbokk yi internet yi ngir nga xam ñi nga xam ne dañu sàkku xam kan mooy Cheikh Mouhidine Sow, ñu xam ko ci moom. Loolu moo waral jotaay tey bi. Kon Moukabaro, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, di la ñaanal jàmm, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo incha Allah. Laaj bi leen bëgg njëkk laaj nag mooy yow bi nga amee ñaata at nga commencé nga tàbbi ci loxo kii di Cheikh Mouhidine Sow, bi nga amee ñaata at ci nga xamee rek ne ci ay loxoom, ginnaaw bi nga nuyoo bi nag, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di nuyu jawrin Jaliba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu tamit ñi nga xam ni ñooy suivre Hizbur Rahman TV, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, ak bépp jullit rek fépp fu mu mën a nekk rek ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix. Waaw.
Waaw, xanaa nga ñëw ci laaj bi rek, mooy liñ bëggoon xam mooy comme kii di Cheikh Mouhidine Sow moo la yar ci ay loxoom, ñu bëggoon xam ne yow bi nga amee ñaata at nga xamee ànd ak moom ba léegi.
Waaw, laaj bi nga laaj moom xam naa ne dinaa ci am mbégte lool, am ci contentement lool tamit, sawar ci wax, ndax ku ko xam la te it ku yàgg ak moom la, ndax daanaka bi ma amee 7 at laa tabb ci loxoom 2002, boobu ba tey mosuma génn ci loxoom. Daanaka daal sax bu ma génnee ci loxoom dem fenn weer lay toll, te boobu dama demoon suñu dëkk, waaye diirub 20 at musuma taxalikoo moom lu mat sax une semaine.
Léegi ñu gis ni ci di Cheikh Mouhidine Sow, ginnaaw ànd bi nga ànd ak moom ni mu yàggee, kon xam nga ci moom lu bare bare, ni mu yitte woon wàllum yar ak defar nit, ni mu ko yitte woon. Loolu nga ni mën a wax ci moom, ni mu amee woon yitte ci kawe ci yar nit ak defar nit, ni mu bëggee woon loolu ci wàllum yar ak defar nit, nga xamante ne bi nga xam bi nga ànd ak moom ba léegi yaa ngi gis ci moom loolu ak bëgg mu ko bëggoon, yow loolu ci mën a wax.
Waaw, Cheikh Mouhidine de mun naa wax ni bi ma tabbee ci loxoom ba tey loolu dong moo doon yitteem, ndax mësta jóg ci yar taalibe yi, musu cee jóg benn yoon, guddi ak bëccëg, te it daf ci daan taxaw kéemtalaay kattanam, nga xam ni saa yu nekk dafa doon nemmeeku taalibe yi, te it daawoon nekkoon na koo xam ni it dafa bëgg taalibe yi, waaye it sonn ci ñoom lool ngir ñu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi fu mu toll rek mu ngi yittewoo taalibe yi lu leen defar, mu jaral ko lu nekk, nga xam ni rawatina it jàngum alquran bi, ndax daawoon na sax daanaka daw ngir rek yittewoo gi mu yittewoon jàngal taalibe yi alquran ak jaamuloo leen Yàlla. Xam ni yitteem yépp rek dafa nekkoon ci yar xale yi ngir ñu jaamu Yàlla, maanaam seen ëllëg defaru, seen aduna ak seen àllaaxira defaru. Mu sonnoon ci lool, waaye it bëggoon ko lool tamit, bëggoon taalibe yi jub, aw ci yoonu njub, aw ci yoonu texe, aw ci yoon bu baax. Lépp loo xam ne rek taalibe yi daawoon nañ ko def ci fo, dafa doon jaral tànkam fu nekk lañ doon seeti taalibe yi ngir maanaam ñu ñëw jàng ba noppi tamit waxtu julli fu mu jotee lépp luñ doon jàpp rek ñu bàyyi ko, waaye fu mu toll it di ñu ko jàngal.
Xam ni fu mu toll dafa nekkoon koo xam ni dafay ànd ak taalibe yi di leen jàngal ni ñuy jullee, ba noppi tamit di leen waar, di leen delloo ci seen borom. Nga xam ni yitteem yëpp daal taalibe yi ngir ñu jub, nekk ñoo xam ni royukaay la ñuy doon ëllëg, nekk ñoo xam ni it li tax seen waajur yi indi leen maanaam ci moom ngir maanaam mu réussir mooy taalibe yi xam seen diine ba noppi tamit di ko jëfe. Waaw, ku ci sonnoon lool la, te it ku ko bëggoon lool la.
Léegi ginnaaw loolu, laaj bi ci topp mooy dama la bëgg a laaj ci yan coono yoo xamante ni yow mos nga ko dund ngir lan, ngir sëñ bi bëggum la teg ci yoon wu jub ak bëggum bëgg nga sax ci jaamu Yàlla, tax mu tegal la coono yooyu ngir seen yaram tàmm jaamu Yàlla, ndax xam ne ni jaamu Yàlla ab kii la, dañ ko jàng, da ko jàngal. Te boo nekkee xale nga ànd ak kilifa mu bëgg la teg ci yoon boobu, léeg-léeg mën na métti ci yow. Léeg-léeg am na coono yu nga ci dund, loolu lañ ci mën a wax tuuti.
Waaw, Maraaxib am na ay jamono, jamono yooyu fii la nekk laata sax ñu ñëw ci wàllum tukki bi. Waaye bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon taalibe yi di jaamu Yàlla, daawoon na jóg yee taalibe yi 3 heures du matin ñuy jàng alquran. Bu demee ba 4 heures ñu indi seeni dars, mu jàngale ko ba noppi. Waaye it bu leen jàngalee ba noppi, def leen di taxawloo ñuy naafila, di naafila, di naafila ba fajar jot. Waaye waxtu tisbaar fu mu jot, taalibe yi dafay am ñoo xam daf leen di yónni ngir ñu wëri taalibe yi. Bu ñu ñëwee ñoom ñëpp ñu dajaloo julli waxtu yi. Waaye ba noppi ñi nga xam ne noonu lañ daan jullee di ko pratiquer, moom ci boppam moo ñu ko daan jàngal. Nga xam ni rek gi mu gënoon sax bëgg ci taalibe yi, da doon teg xaalis naan képp koo xam ni de faatu waxtu julli dinaa la jox nangam. Nga xam ni tey dafa bëggoon tamit taalibe yi tegu ci yoonu njub, nga xam ni doon jël alalam di leen ko may. Képp ku mu gis rek yaa ngi def lu baax, moo xam da ngay jàng alquran bëgg ko lool, daf la doon jël taf la ci boppam. Waaye ngir loolu mu xemmem loo ko ñeneen ñi, mu jaral ko lu nekk, bëgg leen lool ba nga xam ne moom ci boppam coono bu nekk rek boo yaakaar rek daj na ko. Daaw na sax toog ci néeg ba bët sët ngir rek taalibe yi, maanaam ñoom ci noonu bopp kaaraange ba ci maanaam bu njëkk, ndax bu njëkk dafa doy waaroon lool. Moom ci boppam daf ñu doon garder, maanaam daf ñu doon garder ngir bañ rek loo xam ne dafay lor, wala ndax am na jamono yoo xam ni maanaam nit ñi daawoon nañ sàcc ay xale. Waaye dafa doon maanaam toog ci maanaam ci fi mu doon tëdd, dafay toog ba fajar jot. Man xam na ci lu bari, ndax balaa na bu ma tëddee ba ay xaaja guddi, bu ma yeewoo dama koy gis mu toog di julli, mu toog di julli ba fajar jot, moo ñu daan yee. Waaye nag maanaam yitte gu gi nga xam ne moom la yitte woon defar taalibe yi, ba ci sax da ngay gis maanaam xam nga xale moom xamul lu baax, lu mu bëgg xamu ko. Da nga doon gis ñuy daw di dem feneen, di làqu ji feneen, di tëddi feneen ngir ñu bañ leen yee ñu julli. Waaye képp koo xam ne moom yaa ngi ci daara ji moom yeewoo fi, même bu fekkee yeewoo fi daal dina lu wër ba Yàlla dogal mu bañ la gis. Waaye saa yu la gisee moom ak lu waxtu bi lu mu maanaam lu waxtu bi naaj naaj, waxtu Yàlla bi moom di nga ko joxe. Te it nekkoon na koo xam ne ku am laa biir la, du dóore, du dóore. Waaye nag nekkoon na koo xam ne tamit ku bëgg taalibe yi la, ndax taalibe yi dañ daan yeewu suba xëy, dañ ñëw ba ci moom di ko maanaam di ko leb xaalis sax, te loolu lu jafe woon la, maanaam ñeme woon ko. Waaye nag mu ñeme leen boppam, bëgg leen, nga xam ne saa yu nekk rek mu ngi seen biir di leen delloo ci Yàlla, di leen waar, di leen nettali ay qissa yoo xam ni ay xale yoo xam ni dañ doon jaam Yàlla ni ñu meloon ci seen borom subhanahu wa taala, ngir rek xemmem loo ko taalibe yi. Yooyu daawoon naa ko gis ci moom. Waaye nag mu bëggoon alquran lool, bëgg ku ko bëgg lool. Waaye ki ci gën a góorgóorlu ci taalibe yi, da ngay gis ci moom, moom ci boppam moom lay gën a bëgg, gën ko taf ci boppam, ngir te ko xemmem loo yeneen maanaam yeneen mbokku taalibe yi. Tey nag amul ci xaj ak seen, ku mu gis rek daf la yéene lool, ku mu gis rek daf la yéene lool. Ba ci sax ñoo xam ni daaw ñu woon jàng ci daara ji, maanaam dañu nekkoon ci koñ bi rek dëkk ci, nekk ay xale yoo xam ne ndax xale day faral di ñëw ci daara yoo xam ne daara taalibe bi lanu, dafa doon xëcc ñooñu ngir di leen maanaam di leen jaamuloo Yàlla. Dafa yàgg sonn ci jaamuloo xale Yàlla, daf ci yàgg sonn lool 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 lool. Depuis biñ nekkee amee 7 at ba tey jii mu ci jóg benn yoon, te bis bu nekk rek day gën a wéy, waaye mu ci jóg benn yoon, mu ci jóg. Waaye it ko amoon sutura la, ndax daawoon na sax gis taalibe boo xam ni xëy na ni mu maanaam ni mu mel neexut, maanaam baaxut, wala daal muy jëf-jëf yoo xam ni baaxut, wala mu maanaam sàcc. Waaye nag daawoon na suturaal koo xam ni Doo gis ci moom, du gis kenn ba wax ci moom ci maanaam ci kanamu taalibe yi ba di ko rusloo mukk mukk mukk. Saa yu nekk rek da daan gis koo xam ne sax yow da lay wóor ni kii moo gën a xaw a maanaam zaahira ci taalibe yi, waaye kooku lay gën a tàgg, kooku lay gën a bëgg, kooku lay gën a taf ci boppam ngir jéem ko defar, ngir jéem ko defar.
Waaw kay Kabaro, dégg nañ kàddu yi. Kon sëñ bi moom mosul am benn yitte bu dul jéem a defar doomu aadama yi ak yar taalibe yi di leen teg ci yoon. Waaye jamono boobu nga xamante ni sëñ bi mu doon sonn bu baax a baax ci taalibe yi ngir jéem leen a yar, ngir jéem leen a teg ci yoon, ngir ñu fexee jub, ngir lislaam nekk ci ñoom. Jamono boobu noonu ndax yomboon na comme ni mu ko bëggee woon ci taalibe yi mu def ko ci ñoom?
Waaw, maraaxib jafe woon na lool, jafe woon na lool lool sax. Daa mën naa wax ni sax daanaka force la woon, maanaam jaamu Yàlla goo xam ni force la woon. Ba ci sax daawoon nañ tukki ci àll bi, nga xam ni da ngay taxaw daanaka julli 30 rakka, maanaam naafila 30 rakka, waaye loolu yëpp da nga ko def rek. Waaye bu doon yow kese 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 moom doo ko def moom, maanaam da nga ko def rek ngir sëriñ bi def ci toog te mënoo ko bañ a def. Waaye boo wéete yow kese moom xalaatoo sax ba di ko def, ndax benn maanaam li ngay def bëggoo ko, xamoo njëriñ li, maanaam force la woon daal ci moom. Waaye nag lu ci maanaam fu mu toll rek moom du xaddiwul, du xadd, maanaam xaddiwul benn yoon, maanaam bàyyiwule nag bopp, maanaam seen bopp fu mu toll rek yaakaar gi nga xam moom la amoon mu ngi ko doon maanaam def ci taalibe yi ngir ñu jub. Waaye métti woon na lool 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 sax, métti woon na ci moom lool lool ngir maanaam ngir li mu bëgg ci taalibe yi mu am ko, métti woon na ci moom lool sax. Waaw, jafe woon na lool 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 ci moom, waaye musta xaddi benn, waaye mu muñ, muñ lool, mu muñ lool, maanaam dafa muñoon lool. Maanaam xol bi mu mun na wax ni sax li Alquran di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xol jikko ju rafet gi nekkoon ci moom def ñu yéemoon ñun, ndax nit koo xam ne dañ koy defar njariñam, nga bëggal ko njariñam te moom amulu la benn njariñ, waaye ak lu mu mën a wax ak lu mu mën a def it yow doo ko gis. Waaye xam nga ni kii rek da nga jóg tem ngir dimbale ko, ngir mu nekk koo xam ne day defaru, ngir mu nekk koo xam ne day jub, maanaam li tax mu ñëw ci àdduna mu réussir ko te mooy jaamu Yàlla. Waaye nag métti woon na ci moom lool, ndax moom kese la woon, moom dong dong la woon, moom dong dong la woon.
Waaw kay Kabaro, dégg ngeen kàddu yu baax a baax. Kon ngeen xam ne sëriñ bi mosul am benn yetti wudul jéem a defar doomu aadama. Ginnaaw laaj bi ci topp nag mooy sëriñ bi nag nga gisoon maam ni mu bëggee woon nit Yàlla, moom bëgg gi mu bëggoon nit Yàlla jamono yi nga ànd ak moom, nga xam te ni moom ku mës a bëgg, ku yittewoo woon nit Yàlla la, daaj sonn di ko wër fu nekk. Coono bi mu daan daj ngir xam nit Yàlla, wala coono bi mu daan daj ngir gis nit Yàlla ak di ko gëstu, coono boobu yow la nga ni man nettali ci loo ànd ak moom, nga gis ni kii moom ku sonn la ci pour bëgg xam nit Yàlla. Wax jamono boobu xam nañ ni maanaam jubloon na ci yar xale yi, defar dongo yi, waaye ci niñ koy dégg ci kàddu léeg-léeg jamono boobu noonu métti woon na ci moom lool lool, te mi ngi am lu muy toon di ko wër mu nit Yàlla boo xam ne da ko bëggoon di ko wër, mu mel ne xamagul woon fu mu nekk. Jamono boobu yow yan coono nga gis mu ko daan def ngir xam nit Yàlla ak di ci sonn?
Waaw, mun nañ wax ni sax moom loolu rek la bëggoon, maanaam mooy nit Yàlla. Te it ma xamale leen Jaaliba nekk na koo xam ni mun ma la joxoon nit ma ni la kii moo ko defar, moom Yàllaa ko defar, maanaam moom ci boppam Yàlla moo ko yar, mbaax gi nekk ci moom sunu borom moo ko yar. Xam nga doomu aadama day wax ñetti nit lañu: ki Yàlla baaxal ak fu mën a ne ci àdduna day baax rek, ak ki nga xam ni sunu borom jubalu ko, kooku bu juddu woon ci ñi gën a baax it Yàlla dogalul ci moom njub, ak ki nga xam ne buñ ko defaree mu jub, buñ ko defarul mu maanaam mu dëng. Ñooñu nag ñu ëpp ci nit ñi, waaye nag ñi gën a néew ci nit ñi mooy koo xam ni Yàllaa ko yar. Waaye Cheikh Mouhidine maanaam Yàlla moo ko yar, moom Yàllaa ko yar. Mu nekkoon koo xam ni maanaam nit Yàlla dafa nekkoon yitteem. Daawoon na toog fii ba fajar, maanaam julli gee di waxtaane nit Yàlla yi ba fajar. Daanaka sax ci loolu laa xamee ci histoire nit Yàlla yu bari yu bari bari sax ci laa xamee. Daawoon nañu waar ci nit Yàlla yi seen tàmbali ba fiñ jaar ak coon yi ñu daan daj. Daawoon na sax maanaam wut kuréel goo xam ne dañuy toog di waxtaane Yàlla ak nit Yàlla yi, seen mbaax ak seen kéemtaan ak ni ñu jaar, di yar maanaam di ci yar sax ñi mu doon toogal ba fajar, maanaam ba fajar. Buy xëyee tamit ci loolu lay nekk, maanaam amul woon benn yitte lu dul moom ci boppam jaamu Yàlla ak jaamloo xale Yàlla. Waaye nag fu mu toll muy gëstu nit Yàlla yi, ndax daa woon na ànd ak moom, waaye nag jamono boobu xaw ma woon, maanaam xaw ma woon ci li muy dox. Daa woon na ànd ak moom, may gis ko muy dem ci maanaam ci ay sëriñ di toog di waxtaan ak ñoom. Waaye ginnaaw bi laa xam ni maanaam li mu doon wër mooy Yàlla la doon wër ci ñoom, Yàlla la doon wër ci ñoom.
Daanaka bari na bari na bari na ay jam, maanaam yu ñu ànd ba ci biir dëkk bi, ba ci ginnaaw dëkk bi yëpp de, dañ doon dem fu bari bari nga xam ni da doon toog ak nit. Waaye nag da ngay dem ba xam ni kii Yàlla la doon wër ci nit kooku. Ku ko bëggoon la, ku amoon yitte ci lool la, ku maanaam am nit, maanaam bëgg, maanaam gis nit Yàlla. Daf ci doon waxtaan lu bari, waaye bëggoon ko, bëggoon tamit ko liggéeyal tamit. Waaw, bëggoon nit Yàlla lool sax. Ngir nag liggéeyal nit Yàlla.
Waaw kay, Moukabaro, kon dégg ngeen kàddu yi bu baax a baax. Li ma bëgg mu ñëw ci rek, nga xamante ne xam naa émission bi, li xew lépp ci 20 at mu ñu ko wax ci ay waxtu. Kon dañ ciy jël cof rek ngir nit ñi mën a xam, waaye li xew lépp nag dafa yaatu lool te dafa bëri daal, ndax sëriñ bi fu ne ak jaar na fa, te fu ne tamit ànd na fa ak ñoom. Kon dañuy résumé rek li nga xamante ni mënul ñàkk ñu xam ko. Léegi nag jamono bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi doon sonn coono yooyu yëpp ngir mën a defar taalibe yi, ku ne xam ne jamono boobu mi ngi nekkoon ci beneen tarixa, amoon fa cër, fa am fa doole lool, bokkoon ci ñi ëppoon na cër ci yoon woowaa, ndax ñun xamoon nañ ko jamono boobu, amoon fa cër lool sax. Waaye ci jamono boobu it teewul tamit yitteem yëpp moo doon wër nit Yàlla bi mu soxla woon moom. Jamono bi nga xam ne soobu na ci tukki bi nag di wër, laa bëgg nga nettali ma yan jamono la woon ak fu ngeen jaar ci tukki bi ba bi ngeen egsee Daaru Muxti. Foofu laa bëgg nga ñëwam ci histoire boobu ndax ñu bari mën koo xam.
Waaw Jaliba, laata tukki bi, maanaam wax ci beneen yoon la nekkoon, ñun ñi ci yoon boobu la nekkoon, ñu dem ba xam ci lu bari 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 ci mooñ ko xamal. Ñu bëgg tamit rawatina Cheikh Abdul Qadir Jilani, ñu bëgg ko lool di foofu ci sunu xol yi, maanaam mu jëmmatoon nit Yàlla yi ci sunu xol yi. Waaye nag ba tey rek moom li mu bëgg bëgg dëgg-dëgg amagu ko. Ci tukki bi it bi mu demee ci àll bi, mooy ci sunu mbokk pël yi, bëggam Yàlla day gën a feeñ, ndax da doon ñëw di waxtaan ak ñi nga xam ni jànguñu diine, di waxtaan ak ñoom, di leen maanaam déglu, maanaam ñuy jàng fatiha. Waaye nag bu ci nit mënul fatiha, ñun suñu wàllu bopp dañuy reetaan ndax ay xale lañu. Waaye moom da ngay jékki-jékki nga gis mu jooy, maanaam bët yi di génnee rongoñ, ndax moom xam li mu xam ci kii dem ba nekk mag te daanaka fatiha mënu ci dara. Waaye loolu yëpp da koy jël toggoo ko boppam, naan li yëpp de man mii rek maa ko def, man mii rek maa ko def. Nga xam ni bëggam Yàlla, bu doon sagoom ñëpp dañuy jub rek, bu doon sagoom ñëpp dañuy jub. Nga xam ni daawoon na toog ci kër jindi, maanaam lépp lu aajo woo xéwalu nekk ci kër gi 5 fan, lu mu bon bon 7 fan, ngir jàngal waa kër googu seen diine. Ñu dem ba jàng al fatiha, jàng saar, xam lu bari bari, enregistré leen maanaam li ñuy jaamoo Yàlla, lan mooy farata yi, lan mooy sunna yi, nan la ñuy jàppee, nan la ñuy tiimee, nan la ñuy sangoo janaba. Mu jàngal leen ko ba mu nag mu dem ci beneen dëkk, maanaam ci beneen kër di def loolu. Xam ni daanaka moom yitteem lépp lépp rek ci diine woon, maanaam na nit ñi jub, na nit ñi jub, na nit ñi jub rek, loolu moo doon yitteem. Waaye ba tey rek li mu bëgg dëgg-dëgg amagu ko. Ba Yàlla dogal ñu ñëwaat Ndar gii nii, ñu jóge ci tukki bi ñëwaat Ndar, waaye mu continué ci lim nekkoon. Demoon na sax ba wax ni day dem Murtani wala Maroc tukki ngir seeti fa nit Yàlla. Am na bu fa daan dégg, ndax amoon na benn waaye boo xam dafa yore woon ordinateur, ñuy gëstu nit Yàlla yi, maanaam koo xam ni day gis ci moom Yàlla, ngir mu dem foofu xooli kooku, ngir maanaam jox ko boppam, ngir mu jëblu ci moom, ngir mu liggéeyal ko. Waaw, ndax loolu kese moo doon yitteem.